Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci Tektal. Ñëwati ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal ay at depuis LCS mu raaroon, après jamono jee ñu jël ko fi mu yëngal, def ay résultat am, wane preuve am, mu doon koo xam ne que du wax ba pare nga ne dof bi doon wax, du wax ba pare nga ne ku ñeme Yàlla ki doon wax, ndax da ak lewet ak laabiir ak yaatu yëpp day feeñ ci biiri kàddoom. Kooko di kan ki nga xam ne que numéro yi soppeekuwul, fi mu dëkk soppeekuwul, Wakaam la miine ba mu dëgër, mu teel boppam, kuy seetu sëriñ moom nga fay seet si, muy en face pharmacie Moussa. Sëriñ Saliou Cissé Kana, Sëriñ Saliou Cissé Kana, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di fay nuyoo yow Cheikh Talif, yow ak sa équipe bi nga ànd ak yëpp. Di leen wax bismillah, dal leen ak jàmm fii ci Wakaam, cité avion, en face pharmacie Moussa, incha allah.
Jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana, wax dëgg Yàlla jël nañ la émission, nga wane xam-xam, joxe sarax, joxe lu bari ba nit ñi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci melokaanu émission bi. Léegi li ñu bëggoon ñëwaat ci yow, baatu listixaar ak baatu seet, boo nu ci doon indil ay mbir, loolu ci wax.
Waaw, xam nga listixaar, Cheikh, listixaar mooy li nit ki di def te moom mënul ko xam moom kenn kese, te jëfandikoo wut ci ñaan Yàlla wala dimbandikoo Yàlla, moo xam ci turam yi la wala ci melokaanam yi la, nga xam ne danga ciy dimbandikoo Yàlla, Yàlla xamal la ci loo xam ne xëy na boo toogoon nii kese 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 doo ko xam. Ndax Alquran wax na ne wa indahu mafatihul ghaybi laa yaalamuha illa huwa, maanaam caabi mànga seeni xëybu yi kenn xamut ko ku dul Yàlla. Kon nag pour nga xam ci dara da ngay dimbandikoo Yàlla, ne ko yow Yàlla, mbir mii nga xam ne moo nekk ci sama kanam, li ñëw ci sama kanam, bëgg naa nga xamal ma ci dara, wala nga xamal ci diw sàngam mii dara, ci toogaayam bi, ci yitteem ji, ci jotaayam bi, ci pexeem bi. Su ko defee Yàlla moomu boo ko dimbandikoo rek, moom ngay dimbandikoo, ndax Yàlla mooy xabiiru, mooy aji xam ji, Yàlla mooy alimu, Yàlla moo xam, mooy ki am xam-xam. Kon nag su ko defee Yàlla moomu ngay dimbandikoo ci ay turam, waaye ci ay aaya alquraanam, waaye ci melokaanam, waaye ci jëfam, ba Yàlla mujj xamal la ci loo xam ne bu fekkoon ne da nga toog rek gàttañlu comme ni ko ñenn ñi di defee, foog nañ ne maanaam di góorgóorlu di góorgóorlu ba mën a xam ci liy ñëw dara. Ku ko def sax maanaam def nga leneen, te fekk loolu ci góorgóorlu doomu aadama bi la. Ndax tubaab yi góorgóorlu nañ ba dem ci weer bi. Loolu lu leen ko may mooy seen ak góorgóorlu moo leen ko may. Médecin yi góorgóorlu nañ ba nit mën a toog ñi defal la ay analyse, wax la lu ne ci yow, te bu doon ne bëti kese yii la rek wala ñu toog rek duñ ko mën. Kon nag ñooñu mën a def loolu te baatin moo leen fi jiitu, alquran moo leen fi jiitu, alquran junji ñi lépp, nga toog mën a tawassulu ci Yàlla ba mu waxal la lii ñëw ci kanamu nit ki, wala li nekk li ko nar a dali ëllëg, wala li nga xam ne moom la war a moytu, wala li nga xam ne moom la war a def ci ay sarax, bu fekkee ay njuumte la, wala bu fekkee ay gaar-gaar la, wala bu fekkee ay nattu la, yëpp Yàlla dindil ko ko. Loolu mooy listixaar. Ndax listixaar bu ko nit ki defee.
Kon listixaar ak seet bokkul.
Listixaar daana tur yi ñoo wuute rek. Xam nga seet olof moo koy wax. Comme nga xëy damay seet, looy seet? Ma ne damay seet sama dàll bi. Looy seet def? Mu ne damay seeti samay mbir. Listixaar mooy moom baatu arab bi, waaye lépp benn bi la.
Benn bi la.
Yooyu nag am na wuute ci kii dafay def listixaar fanaanu, maanaam Yàlla xamal ko wala sax Yàlla defal ko. Kii moom dafay toog def ramlu, comme niñ koy defee ramlu, bind ramlu tombal nit ki, Yàlla xamal la kii taxawaayam lan la ci wàllu wërsëgam, lan la ci wàllu yaramam, wér-gi yaramam, lan la ci wàllu maanaam relation am, lan la ci wàllu feebaram, yooyu yëpp Yàlla xamal la ko, nga ne ko yow de nangam ak nangam ak nangam mi ngi ci yow, defal nangam ak nangam. Te yow mi ko koy wax, bu fekkoon ne ndax nit ku nekk moo gën a xam boppam, moom ci boppam xaqiiqam mooy nangu ne kii li may wax dëgg la.
Ndax lii ba muy xew wala lii ba ma koy xalaat wala lii ba ma koy lijjanti moom nekkutoon fa. Kon su ko Yàlla xamalee rek, kon man gëm naa ne xam-xam am na.
Xam-xam mooy listixaar.
Loolu mooy listixaar.
Jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana. Kon ku bëgg listixaar wala seet, da ngay woote ci 77 734 36 37, 77 734 36 37. Numéro bi mu ngi noonu ci écran bi. Beneen bi 78 226 49 61, 78 226 49 61. Sëñ Saliou Cissé Kana nekk ci Wakam, pharmacie Moussa. Moom na muy jóge ci dëkk yu ñàng yi, ay Saalum ak yooyu. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Saliou Cissé Kana, léegi da nga ñu ñëwal ci seet directement. Seet moom koo xam ne que nag au lieu que muy fanaanoo, mooy fi mu toog fii une heure de temps wala nangam nga wax koy mbiram, boobu tamit mën na nekk.
Nit ki bu dikkee ne Serigne Saliou dama bëgg nga xoolal ma samay mbir, dama bëgg nga seetal ma, wala mu woote, dama naan ko toogal.
Wala mu woote, waaw.
Mu toog, du ma ko wax buuseel, du ma ko wax génnal, du ma ko wax lii, du ma ko te man balaa may kontaan dëgg dëgg dëgg, nit dafay dikk ne Serigne Saliou man kat damaa bëggoon nga seetal ma, du wax dara ci ay mbiram. Man booba la sama xol
Ah, ba ci comme au lieu que non damaa bëggoon a dem fii lijjanti lii bu ma jotee nga bëgg ko, ok.
sax man bëgguma ko. Loolu képp koo xam ne sax def nga ma ko, dama lay wax ne baalu ma la ko.
Baal ma ko.
Dikkal rek toog ne Serigne Saliou man kat damaa bëggoon tey nga xoolal ma samay mbir. Ma jël sa tur, jël sa sant, jël sa tur yaay, jël sant, wala ma jël sa tur, jël sa sant, ma jël bic, jël xalimba gi, ma defal la ramlu, ma tombal la. Su ma la tombalee, am na ñoo xam ne dama leen di tombal ñuy jooy, wala boo leen koy wax da nga gis seen yaram bi ni muy yëngatoo.
Ñuy jooy parce que nga indi li passé ak li ñëw ak li toll yëpp.
Ak dama lay wax li paase, dama lay wax li ngay dund, dama lay wax li ñëw. Am na ñoo xam ne nag sax da nga leen wax li ñëw, njaboot ak lépp ciy feeñaale.
Yow te seet njaboot dina ci feeñaale wala comme nit ki ay
Njaboot daf ciy feeñaale, nit ki ci boppam dana ci feeñ, njabootam dana ci feeñ, alalam dana ci feeñ.
ah même boo amoon doom ji të sax da ciy feeñaale nga ne ko
Bu amoon doom ku ju sax dama naan ko sa doom ji wala sa lii moytu ko, defal lii, defal lii, defal lii. Te loola luñ ko ci wax dara du ko dindi, day wér, day wér cëng.
dara du ko dindi. Léegi comme bu dee koo xam nag day waaj a takk jabar, lii takk jabar bi wala kuy waaj a sëyi jigéen boo xam ne mi ngi bëgg a joxe parole am quoi, mais mi ngi seetlu boo xam li mu dugg baax na ci, au lieu que mu seet loola lii, mais dana la seetal ma normal rek yam foofu. Yow booy seetaale loolu da ci feeñaale, loolu jërul mu la koy wax.
Dafa am benn jigéen dafa mos a dikk ne ma Serigne Saliou seetal ma, si yem foofu.
Yam foofu.
Ma seetal ko, ma ne ko yow bépp projet boo xam ne danga ko war a commencer, na nga ko arrêté ba weer bi dee, te diggante bi na nga ci defar sa yaram. Mu ne ma waaw baax na, génn. Ba mu génnee mu dem ca banque ba leb fa 11 millions.
Ah,
Bi mu fa lebee 11 millions, mu jël 10 millions yi yónnee ko benn rakkam bu nekkoon Europe.
Banque bu Sénégal.
Waaw, banque Sénégal.
Ah, Banque Sénégal lépp li bi gaaw na noonu, lépp 11 millions ñu jox ko waaw.
Ah waaw, en tout cas jël na fa daal xaalis 11 millions. Mu jël 10 millions yónnee ko rakkam. Maanaam lañ doon def wàllu business.
Waaw.
Rakkam bi jëndee ko oto pour que mu indi ko, ndeke oto ba mu jënd oto sàcc la. Fan ñu mujj jàpp oto ba.
Ñu jàpp oto ba.
Mu dikk nag di ma ko wax, ma ne ko waxoon naa la ne lépp loo war a dugg na nga ko bàyyi, na nga ko arrêté.
Na ko arrêté.
Lépp loo war a dugg na nga ko arrêté. Bu waroon nga maa wax ne wala nga xam ne wax naa la ne lépp loo war a dugg na nga ko arrêté, xaalis bi waroo ko woon a génne, wala boo ko génne waroo ko woon a dugal fenn. Fi mu toll nii jàpp nañ rakkam yemut ca, jël nañ xaalis ba, ñàkk na xaalis ba, bor fekk ko ci.
Ah, ba pare bor fekk ko ci.
Mu nekk problème bu rëy ci moom.
Ci moom.
Te booba liñ ko wax, ndax seet du mbiri caaxaan. Nit ki li la jógloo ba nga ne maa ngi dem ci Serigne Saliou Cissé, maanaam mu xoolal ma samay mbir, dootul asaar, dootul neen ak neen.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, jël.
Waaw, mi ngi mel ni rek nit koo xam ne tey dafa toog yaramam di métti, yaramam di métti, yaramam di gën di accéléré, di gën di métti, di gën di métti, ba mu jóg dem hôpital. Kooka li ko jógloo dootul asaar, dootul neenu neen. Kon su boobaa kooku lu ko médecin bi wax rek daf ko war a jëfandikoo.
Waaw, da nga nekk da ngay def émission rek.
Waaw, kooku lu ko médecin bi wax rek daf ko war a jëfandikoo. Loolu moo am ci baatin. Nit ki bu toogee ay mbiram di gën a garaaw, ay mbiram di gën a garaaw, ay mbiram di gën a garaaw, ba mënatut koo muñ, mu ne xaaral ma dem Serigne Saliou Cissé mu seetal ma. Nga dikk ñi seetal la, wax na la defal nangam, loola respecté ko, nga def sarax yi, buñ bu aajoo ñaan ñi ñaanal la ci.
Respecté.
Soo ko defee maanaam da nga dem ba foog ne sax man sëriñ bi li mu doon wax gisuma ko, fekk ñaan yi ak sarax yi moo défendre jafe-jafe ji waroon a ñëw.
Macha Allah.
Dafa am benn waay boo xam ne dama ko mos a rakkam daf ko mos a woo, xëy rek woo ko ne ko, maanaam booba bippe moo gën a yomb, bippe ko ci téléphone am, mu dem jëndi crédit, mer ne diw sàngam daal tey su ma ko xooxee, su ma waxul farata tey danaa ko wax boppam.
Waaw.
Mer mer mer.
Mu dem jënd crédit di ko woo ko, bi mu ko xooyee ne ko yow loo may xooyee? Mu ne ko sa fas bi moo dee. Mu ne yaa nga taxaw nag.
Xamul naa bépp moom xewul du fa jóge.
Ma ne ko waaw, ma ne ko gis nga xabaar bi mu la wax ni, ma ne ko waxi caaxaan moo ko dàqoon.
Bettu moom ko.
Ma ne ko waxi caaxaan moo dàqoon sa fas bi dee na.
Waaw. Waaw. Waxi caaxaan moo dàqoon loolu.
Moo dàqoon loolu, ndax nit ko amul ci Saalum, nit ko amul dul benn fas wala ñaari fas nga am ñu woo la, yaa ngi mer naan kii bu ma waxul farata.
Moo gën a waaw.
Xam nga farata ji farata la waaye neexut.
Ne caaxaan ko gën a set.
Ba tax na seet buñ la seetalee loolu la, maanaam liñ lay wax bu fekkee topp nga condition yi ñu lay jox ne la defal sarax bi, cangat gi aaj na la, ndax seet dana la seetal ba na diw sàngam mi maanaam orienté ko na nañ ko defal musluwaay, wala mu ne nañ ko defal ubbeeku, wala mu ne nañ ko defal bayre, wala jox la daal orientation boo xam ne kii lii la war a def.
Lii la
Loolu dafay am ci seet. Moo tax seet moom lu wér la loo xam ne nit ki maanaam chaque weer wala chaque 2 mois war na ko def. Bëgguma seet bu bëri nag, bët bu set balaa nga def dara maanaam da ngaa seetlu, loolu moom bëgguma ko.
doo ko seetlu
Mais nag chaque mois daal wala chaque 2 mois war nga seet say mbir ngir que nga xam dëgg-dëgg yow maanaam li nga war a moytu ak li nga war a def ak li nga wartu def.
ak yow. Li ay sarax moom noo ko maîtriser sarax?
Sarax moom dañ ko maîtriser ba nga xam ne lépp luñ la wax ci sarax soo ko defee dafay mel ne dañ laa duggal xalwa, ndax ñun ñoo la koy wax waaye ramlu moo la koy wax. Ramlu moo naan defal sarax, sarax bii mën na la wax ne wa taxruj sadaqatu dëni, mën na la wax ne génneel xar wala génneel bëy wala génneel dugub wala génneel ceeb wala génneel sax kaamilu Alxuraan, wala mu ne la génneel nangami kilo yàpp, wala mu ne la génneel suukar, dégg nga, wala mu ne la saraxee sax ay picc sax da nga ko war a jël nga saraxe ko, wala mu ne la yow sax nag nga war a saraxe. Sarax dana yegg foofu, defal nag. Ndax it nag képp koo xam ne da ngaa bëgg yenn maqaama yi, yenn taxawaay yi, am na sarax yoo xam ne ñooy tolloo ak sa li nga war a génne noonu. Ndax nit danay toll ci jafe-jafe foo xam ne benn ñi ne la seetal maanaam yow li tolloo ak sa tey boo doon peser sa bopp li nga toll ci ay kilo nga ut dugub ju toll noonu nga saraxe ko, wala boobu ci wàllu kaaraange, ci wàllu gudd fan sax dana ci dox.
Boobu ci lu muy dox ci wàllu kaaraange. Ah, kon Ousseynou lii nga def loolu mu nga jël dugub lu tolloog say kilo, say at yi wala kilo yi.
Say kilo, waaw, say kilo maanaam nit ki day peese boppam. Bu fekkee moom nekk na 80 kilos wala 50 kilos, 70 kilos, mu jël loolu ci dugub mu saraxe ko.
Waaw. Ousseynou war na 90, waaw.
Xam nga ñun dugub moom maanaam ci suñuy cosaan la bokk.
Ousseynou lii waaw.
Wala ñu ne la kuñ ko jox baax na, loolu dafa baax ci doomu aadama bi.
Comme nga sarax baax
Am na ñoo xam ne sax dañ naan leen seetal maanaam lu mu toll ci yàpp.
na ci yàpp.
Waaw, su ko defee da ngay dem jënd gàtt bu toll noonu comme nag wala xar bu baax, su ko defee it nga def ko sarax.
Waaw.
Loolu it maanaam sarax la boo xam ne dafay njot la ci nit ki. Njot mooy nit ki tey waroon na am lu garaaw lu ko dal, wala mu dugg ci tooxi doonu yoo xam ne, wala mu nekk ci ay jafe-jafe bëgg caa génn, ñu ne ko defal sarax bi, am yu mu ànd ak ci ay cangat wala am yu mu ànd ak ci ay dogi ñaan, comme ni ko sama mag bi waxee, nga xam ne moom moo ñu yar, moo ñu yar, comme ni mu ko waxee, lépp luñ la wax maanaam fayee ji ko bor, ndax duñ wax ci suñ bànneexu bakkan loo xam ne xam-xam waxut ñu ko.
Nan ci ñëw waaw. Fay ji ko.
Moo tax ku dem dikkaat, am na ñoo xam ne ànd nañ ay at, te loolu li ko waral mooy lépp luñ la wax, même bu fekkee bés dafa jot nga bëgg a changer sëñ wala nga da nga dem ba ci kanam xam ne dëgg-dëgg sëñ Saalum yi lim ñuy wax keneen duñu ko wax.
Macha Allah. Kon dégg ngeen ko baax sëñ Saliou Cissé Kaana li mu wax bu baax a baax a baax, di firndeel tamit wàllum sarax. Kon par exemple ku joxe sarax daal bu ñu ko génnee ñaata heure wala ñaata temps yu nga war a gis effet bi daal, xam ne li sarax bii nga def moom njëriñ bi lii la.
Waaw, xam nga sarax.
Am ci saa si la war a doon wala.
Waaw, xam nga sarax moom dafa mel ni maanaam ndaay gu doon tàkk ba yegg ci yoon day arrêté.
Day arrêté.
Maanaam mi ngi mel ne tey nit ki dafay dugg ci jafe-jafe bii, problème bii, bu subaa mu dugg ci beneen problème, bu subaa mu dugg ci beneen problème, bu subaa mu dugg ci beneen problème.
Waaw.
Su defee ay saraxam niñ ko waxee, maanaam jafe-jafe yooyu dafay taxaw.
Waaw.
Su taxawee nag maanaam xam nga amatul ay jafe-jafe, maanaam jafe-jafe yokkul.
Waaw.
Su ko defee nag li nga xam ne sonn naa am ci ay jafe-jafe, loolu la ñuy lijjanti.
Waaw, loolu ngay lijjanti.
Mi ngi mel ne rek feebar, nit ki mën naa xëy yaramam di tàng, mu dem ba ci kanam mu sibbiru, soj topp ci, mu dem ba ci kanam mu sibbiru, mu dem ba ci kanam sax mënutul dara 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 dara.
Soj topp ci. Waaw. Waaw.
Léegi nag bu fekkoon ne bi mu sibbiroo rek maanaam dafa jóg dem faju ji, mën naa am du avancé te ordonnance bi mën naa yomb. Su ko defee maanaam sarax nu ne sarax maanaam dindiwut ay jafe-jafe, waaye dafay taxawal jafe-jafe, ndax jafe-jafe balaa muy dañ dafay taxaw njëkk.
Comprendre naa léegi. Léegi bu sëriñ bi jubul nag, bu sëriñ bi jubul nag, moom génne na sarax, joxe na ko, mais sëriñ bi la ko war nag defu ko. Booba effet bi moom fu mu jëm?
Waaw, bu boobaa sarax bi moom comme génne na ko li wa ci laahil karim, moom génne na ko ngir Yàlla, xelam na dal bu ko sëriñ bi lekkee, même su ko defut moom moo xam, moom moo xam.
Moo xam.
Te it léeg-léeg nit wax la ne la defal sarax sàngam, Nga jox ko xaalis mu dugal ko foo xam ne sax moo gën moo gën ci yow.
Ci yow.
Ndax ñun ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, léeg-léeg nit wax la soxla boo xam ne, wala nga xam nit situation bu mu toll boo xam ne, soo ko joxee saraxu jàmbur, yow mi ko koo jox, yow sëriñ bi, yow doo ci gëstuwaat leneen, danga naan ko lii de jëndee ko nangam, def ko nangam, diw sangam laay defal saraxam. Ndax nit dafa bëgg ndam.
Dafa bëgg ndam.
Cheikh, nit dafa bëgg ndam. Nit ku nekk ndakoon sa sago la ngay liggéey, bët bu set nit ñi di ci gën a sant Yàlla.
Ah, man maa ngi nii, gis nga tey bu sëriñ amee résultat, kim ñaanal ak sëriñ ba, man maa leen di gën a kontaan.
Da ngay kontaan.
Man mi nga xam ne que man encaissé wu ma te wéradi wu ma côté boobu wala wuti wu ma loolu, maa ciy gën a kontaan.
Yaa ciy gën a kontaan. Su ko defee nit ñi nañuy am confiance, nañu am wuulu ci sëriñ si. Nga xam ne boo joxee nit ne ko ah man ka defal ma lii, su ne la def naa ko. Man de Yàlla xam na ne damay jël sarax, maanaam man xam nga maa ngi Dakar, waaye am Saalum laa dëkk.
Waaw. Yow Saalum nga xam ne Saalum gis nga ñu koy teewoo lool foofu.
Am na borom gis naa ñu ko yittewoo lool, ma xoo borom bitig ba fa nekk ne ko dugalal naa la temps, xool ko, defal ma ko ceeb ak dugub, wala defal ma ko nangam ak nangam, joxal ma ko diw sàngam.
Xool ko ak
Léegi-léegi nag damay dem a dem ba man borom bitig bi nga xam ne moom laa koy dugalal ne ko joxal ma ko diw ci dëkk bi, damay am kerse ne ko foto ko yónnee ma ko, ndax su ma ko koy def moom bu yàggee day foog ne man moom laa wóoluwut.
Wóolu ndeysaan, xam naa li nga wax.
Dégg nga, su ko defee loolu léeg-léeg mu dal ma, ma dem ba man borom bitig bi dama koy rusa wax ne ko foto ko yónnee ma ko. Léeg-léeg nag ma ne ko foto ko yónnee ma ko, ma yónnee ko boromam. Fekk loolu yëpp maanaam
Parce que parfois di nga xam kii xaw na compliqué, nga ne lii moo gën ci moom, xaaral nga defe ko noonu.
lii moo gën ci moom. Gis bi moom baax na ci sax ndax day dalal xelu nit ki, waaye léeg-léeg nag moom am nañ, waaw, am na ñu baax ñoo xam ne sax dañ naan la noo ko defee man xaajuwut sax nga foto ko yónnee ma ko man, waaye man damay foto di yónnee.
Parce que sëriñ si triant yi jarul foofu. Dafa am sëriñ su jubul soo xam ne que dañuy jël benn kii téléchargé ko téye ko, heure bu dee góor la ñu ne ko sa sarax baa ngi nii, heure bu dee jigéen la ñu ne ko soxna si sa kii baa ngi nii. Moo tax côté boobu moom dama jaaroo yam rek, da ngay jub, maanaam yow da nga am confiance, yow muy def lu kii def tamit na sérieux rek, ngeen bàyyi ko xel.
Na sérieux rek.
Sëñ Saliou Cissé Kana, bindal 77 734 36 37, 77 734 36 37. Beneen bi 78 226 49 61, 78 226 49 61. Sëñ Saliou Cissé Kana, wàllum ngóor noo def ak moom? Góor bu gaaw yegg, ku bëgg a bég ci wàllum sëy.
Wàllu ngóora Cheikh maa ci teg loxo, dama ci am garab yu wér.
Yaa teg loxo, tànk gën a diis, am na ñoo xam ne naan ñoo teg tànk moom,
Waaw, man nag ma cee teg loxo.
da nga ci teg loxo.
Waaw, loxo moo gën a wóor ndax loxo la ñuy tikki, la ñuy téye. Waaw, ndax wàllu ngóora dama ci am maanaam ay façon.
Tànk du tee waa ay façon
Façon yi bokk na ci nit koo xam ne tey dañ koo takk xala, bu dikkee dama koy tekki tiswit, dañ koy dindi.
dañ ko takk. Bu dee dafa nekk bitim réew nag
Bu ne dafa nekk bitim réew, dama koy jox ay tegtal wala ñu liggéey ko yónnee ko ko, ndax GP yaa ngi fi, ñu yóbbu ko ko, wala sax koo xam ne dafa dem ci jabaram mënul ci dara, dama koy dindi.
yónnee ko GPR munu ci dara.
Bu dee ne koo xam ne dafa dem, maanaam dafa néew kàttan.
Ku yor ñaari jabar nag dem fii aay dem fee aayul.
Waaw, loolu ba tey ci xeeti xala yi la rek, ndax am na takk xala boo xam ne bu ñu ko defee nit ki su ayewut foofu dañ koy dugal ci frigo. Boo ko dugalee ci frigo wala nga def ko ci taatu ndaa, dafay sedd, boromam du man lu bari. Loolu yëpp dañ koy liggéey, dañ ci orienté nit ki. Am na koo xam ne dama ko ci doon ñaanal bu yàggul rek, maanaam li ma ciy def yëpp sax mënu ma ko wax, waaye dama ko ci jox ay direction ba nga xam ne dama ne la sëñ Saliou yow du woo nit.
Waaw waaw. Ah, direction yi nga ko teg ban la? Ban direction la?
Waaw, maanaam dama ko jox garab gi mu jëfandikoo ko ba pare, ma wax ko nag ni nga xam ne maanaam góor noonu la war a taxawee.
Noonu la war a taxawee.
Dégg nga, góor noonu la war a taxawee.
Ah, xam naa li jeex.
Soo taxawee noonu dafay baax, waaye boo taxawee neneen ni da nga dégg
Ay problème daal ñu ne ci poto.
wàcc ma ba tey defoo fi dara.
Waaw.
Waaw.
Rasulullah. Les gars yi nga xam ne que nag danoo yaakaar entraînement, yaakaar doole, dugg ci internet bi wutub tubaab, dem ba am tubaab yu leen mag ak yooyu, tubaab bi tamit daanaka ñoom tubaab yi ay kayit lañ leen toppee ak dund bu baax. Tubaab bi tam soxla seen doole rek, ñooñu tamit xam ne loolu mënul wéy. Ku ci bëgg dëgër dëgër laay ko xam, tubaab bi du ko jëppi. Te tubaab bi moom bu ngeen defee 10 ans mënatoo la nga mënoon, mu wanaat la indi loolu ko. Gars yi dugg ci tubaab bi ñooñu loo leen mënal
Am na ñoo xam ne dañuy jël sama garab fii dem di ko jaayaat ci tubaab bi, wala di ko jaayaat nit ñu ñuul ñu nekk ci bitim réew, lu mel ni France ak yu demee noonu.
di ko jëmee noonu.
Waaw, ndax garab gi soo ko jëlee naturel la.
Naturel la.
Waaw, soo ko jëlee du la lor, te bët bu set da ngay gën a gis dëgër ci sa bopp.
Mën ngaa wax li ñu koy liggéeyee ci ba côté ko rek, ay côté doo ko lépp wax lépp li nga koy liggéey.
Liñ koy liggéeyee bokk na ci, xam nga ñun xam nañ garab.
Waaw, comme tubaab moom dina wax lii ñu ngi ko liggéey. Waaw
Xam nga garab dafa am garab yoo xam ne dañuy jóg rek gudd ca kaw.
waaw.
Am na garab yoo xam ne day jóg mais duñ gudd, dañuy yaafaaralu nii. Am na garab yoo xam ne sax dañuy raam ci suuf.
Den daan di
Loolu yëpp maanaam xeetu isaara la, maanaam junj la boo xam ne dafay am ci garab gi. Lu demee ne tey keng wala kel, Dégg nga?
dafa am ci garab kel kel
Yu demee noonu maanaam am na ay composement buñ ciy def boo xam ne.
Buy da ci bokk wala?
Déedéet, buy bi moom du ci bokk. Buy déedéet, buy bokkul ci.
Buy boole
Yooyu soo ko jëlee nit ki bitu kolaa it am na, mais moom beneen yoon lañ koy defee.
Piti kola bokk ci. Laaj tamit am na wala?
Waaw, laaj moom tam am na, mais moom tam ci beneen yoon la.
Jinjeer am na wala?
Waaw, jinjeer am na.
Poobar am na wala?
Jinjeer am na, waaw. Am na ci daal yu ñu koy liggéey yoo xam ne bu ñu ko liggéeyee, bu ko nit ki jëlee moom, macha allah, wàllu nguuraam. Te it ku koy jël ba traitement bi jeex, dama lay wax ne maanaam nguur a ngay deeyaale, ndax bépp feebaru sëy, bépp feebaru sëy daf koy daw, ndax nit ki lii tax rek mu am problème mu déedéet, ku traitement bi gudd matul 6 mois, waaye daal képp ku jël traitement bi ba pare, waaw, 3 mois dana ko man moom.
Du ko soxlaat daal. Traitement bi dafa gudd wala dafa dem 6 mois wala? Mën na 3 mois.
Ndax maanaam nit ki su ko jëlee ba pare moom feebaru sëy daf koy sori.
Daf koy
Lépp luy feebaru sëy, mooy diggante prostate, muy diggante soppis, muy diggante maanaam yenn tension yi wala yenn rein yi, yooyu yëpp maanaam dafay dëñ ci moom.
Bu dee ku doon masturbé wu ba mel noonu ba faible nag man loolu.
Waaw, kooku dañ koy ñaanal maanaam loolu maanaam génn ci xelam. Maanaam nit ñoo xam ne dañuy foye seen bopp, góor ñi nga xam ne dañuy foye seen bopp.
Non, bu dee bàyyi na ko te am na effet bi mu ko def laa wax.
Waaw, kooku dañ koy ñaanal, am na ñaan yoo xam ne suñ ko joxee maanaam loolu dafay dëñ ci xelam. Xam nga nit xel la, maanaam xel mooy sëy, xel mooy sëy.
Xel waaw.
Léegi nag nit ki am na loo xam ne su ko tàmmee ci moom dafay dem ba maanaam bu xalaatee loolu dafay ñëw, mais bu xalaatu loolu du ñëw.
Jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag mën nga ci dara?
Jigéen bu dul yëg bànneexu sëy, am na ci loo xam ne suñ ko defalee incha allah dafay yëg bànneexu sëy. Ndax loolu
Parfois ñu jiñ koy rab sax waaw.
danay am ci rab, mais danay am ci, xam nga ñun ay saalum saalum lañ.
Waaw.
Léeg-léegaan nga am benn fas wala benn jur boo xam ne dafay dem ba der bi nii dafay dee, soo ko dóoree du ko yëg.
Dafay dee.
Day am ci fas boo xam ne day dem ba soo ko dóoree du néewi, du tandak, du def dara, mais du yëgatul dóor yi, dafa tërkiis.
Yëgatul, dafa dër kiis quoi.
Loolu nag dafay am ci jigéen. Jigéen dafay am jigéen ñoo xam ne dañuy tërkiis, maanaam dañuy dem ba mën nañuy sëy di am doom, mais yëguñ bànneexu sëy, maanaam bu ñuy sëy du yëg ni sax maanaam góor mi ngi seen kaw. Léegi nag loolu am nañ ci loo xam ne buñ ko joxee mu raxasoo ko wala mu naan ko, loolu day dundal deram ba nga xam ne bu doon ne fas la, boo ko dóoree da ngay gis ne fas bi dafay commencé di yëg yar. Buy jigéen bu ko defee dafay commencé di yëg ne moom ma ngi am bànneexu sëy.
Yéen ñi seetaan Tektal TV, sëñ Saliou Cissé Kana, pour wan na leen invité wun n'importe qui, ki ñu invité dañuy dem seeti ku mu magam bu mu bokkal ndey ak baay di sëñ Ibrahima Cissé, ñu koy wax Pape Cissé, ñu dem xooli ko li mu wax ci moom te ñëw. Waaw, sëñ Ibrahima Cissé, ñu gën la xam ci Pape Cissé, ngay mag ci sëñ Saliou Cissé, ñu koy wax sëñ Saliou Cissé Kana. Te am na ñu bari bu ñu yëngu ci faj ak ñaan, daanaka seeni mbokk dañuy të, ñu ci bari duñ ci am ndigal. Yow nag nga doon magam, ngay ci biir liggéeyam nga rafetlu ko ba ñem cee ba ñeme koo seedeel. Yan seede nga mën a wax waa àdduna bi yëpp yi seetaan xam kii ñu invité kan la? Ndax xam naa lu baax ci moom, ay at maa ngi koy invité, jege na 10 at te mosuma dégg lu ma naqari ci moom.
Dëgg la, dëgg la, macha allah.
Yow lan nga nu mën a seedeel ci moom?
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu lu bare bare bari, di leen bégee ci teew bi ngeen teew fii, di leen tatagal, di ñaan seen liggéey bi yal na Yàlla gën ko yokk. Fi ngeen bëgg site bi àgg yal na ko romb.
Tektal TV raw France 24 waaw.
Tektal TV yal na ko Yàlla yëkkati ca kaw a kaw a kaw a kaw.
Amiin amiin.
Waaw, kii de sama rakk
Sëñ Saliou Cissé.
de Sëriñ Saliou Cissé. Li ñu xam ci moom yaakaar naa ne xajul ci microphone, ndax mën naa laa wax ne parce que jur rek laa ko deful, waaye lépp lu mu war a def rek maa ko defal.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne xam nañ ci moom lu baree baree bare bari. Te itam heure bu nekk dañuy gis ci moom encouragement, waaye dañuy gis ci moom bëgg diina ak bëgg mbokk.
Macha Allah.
Mu nekk koo xam ne lum gëmul du ko wax, lum gëmut du ko wax, lum gëm itam bu la ko waxee lum yàgg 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 da nga ko teg bët.
Ñu ko teg.
Loolu moom xam naa ko ci moom bu baax. Bi ma ko yóbboo mu jànge alquran, mu jàng alquran ba pare ci alquran ji dem na Kawlax jàng li doomi soxna yi war a jàng, jàng na xam-xam, jàng na alquran, jàng na xam-xam. Lii muy def nii du lu mu foraatu, daf koo ñaq. Benn dëkk bu mu doon jàngale, kam doon jàngalal ay xaleem nekk sëriñ, ñu di ko wax Abdourahim, fële ca côté Kaffrine, Madinatu Salaam, Dafa ko jàngaleel ba mu yàgg mu ne ko man de lii ngay liggéey nii bëgg naa koo xam, affaire asraar yi bëgg naa koo xam. Mu ne ko kon de danga ma jàngaleel ren ba déwén ma jàngal la ko te duma la fay dara. Mu ne ko jaral na ma ko. Mu daal di fa jógee daal di ñëw tàggu ma ne ma Abdourahim di dafa wax ne dana ma jàngal xam-xam bi, waaye man dama koy jàngaleel ren ba déwén mu door ma koo jàng, mu door ma koo jàngal.
Fu mel noonu la barke di jóge sax.
Ma ne ko ci loolu la barke di jógee. Ma ne ko man mën naa la koo jàngal, waaye su ma la ko jàngalee ni nga cee amee barke ci fële doo ko amee barke ci man, parce que jege gi moo tax ak yëg-yëg bi nga ci war a waa ndey ak bay lañ bokk.
Ndey ak baay ngeen
Ma ne ko jege gi moo tax, kon demal nga jàng. Mu nekk fa ren ba déwén de ko jàngaleel te fayut ko dërëm. Kon kii daf koo ñaq, daf koo ñaq.
mu jaral
Kon bi mu ko ñaqee nag yaakaar naa ne dana ci jëriñu, te it jëriñu na ci, ay mbokkam jëriñu nañ ci. Mu jàng ko njàngin bu sell, njàngin boo xam ne nii ka ko doon jàngal kontaan na ca, ndax yoreel na ko daaraam ji yoreel boo xam ne nii yaakaar naa ne ba léegi ñoom fàttewuñ kan mooy Saliou Cissé, ndeg njàngale mu baax bu mu fa yor xale yi ak yar bu rafet bu mu doon yar xale yi. Waxuma la xale yi ak daara ji, waaye relation ba mu amoon ca dëkk ba ak gox ba rek ba léegi ñoom fàttewuñ ko. Loolu nag lu rëy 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 la, ñun dañ ciy bég bu baax a baax, ndax boo amee njaboot mu daal di dem ci barab nekk fa nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la, loolu da nga koy sante Yàlla, da nga koy sante Yàlla bu baax, ñu dëkk ko sante. Lii muy def nii daal du lu mu faraatu. Te itam ginnaaw bu mu jàngee lasraar bii nga xam ne nii maanaam kooku jàngal na ko ba pare, lépp lu mu génneewaat, lu mu jëlewaat ci keneen daf koo ñuqi jox ko. Te itam borom kurus la. Li may wax ni du liñ bokk ndey moo tax, waaye moo ma gën a ñeme kurus fuufi junne yoon. Toujours de temps damay faral di wax ne bu fekkonte ne maanaam darajaam toll na ci nga ñëw tàllal rek mu ñaanal la nga dem, kon àgg na foofu ci wàllu kurus. Ndax li muy jox nit ñi nii duhut mooy nangu ñaan gi, waaye moom kurusam ci boppam mooy nangu ñaan gi.
Macha Allah,
Loolu moom wér na ma, moom kurusam ci boppam mooy nangu Xanaa liñ koy ñaanal rek mooy li ñuy ñaanal nit ku baax, mooy mu yàgg fi lool te lim nekk nii bu mu ci teggi tànkam, mu gën koo continuer.
macha Allah, kontaan na. Loo koy ñaanal?
Ndax moom xam nañ ne maanaam lépp lum am moo ay mbokkam ñoo koy bokk ak mbokki jullit ñi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax fan wu gudd ak wét gi yaram ak war sa woo yaatu. Muy denc ñaari soxna yoo xam ne ni ñoom itam macha allah ñoom ñu baax lañ, di aja ndaw ak Ndey Ana Njaay, dañu baax a baax a baax ñoo xam ne bu ñu ñëwee, bu nit ñi ñëwee di fi ñëwaat, ñoom ñoo ko waral. Parce que bu fekkonte ne mel nañ neneen ku fi ñëw ñu am cilmaay yuñ la wan, kon duñ fi dellusiwaat. Ak lu mu bëgg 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 nit ñi ñëw kon duñ dellusiwaat.
Macha Allah.
Kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant ñoom itam bu baax a baax a baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, sukran.
Jërëjëf sëñ Saliou Cissé, leen ngay liggéey ci dara, ñu dem ba gis ne sa mag boo xam parce que dafa taxawee côté rôle waajur ci yow, mu def seede yi ci yow, mooy war ne kon fi nga teg sa tànk dëgër na, ndax am na ñoo xam ne que moom kii ku ko gis xam ne kilifa la te ñàkkul xam-xam, ndax xam na li mu war a xam, dem na sax ba ne mënoon na la jàngal leen mais wuti ko faneen mooy gën a barke. Dem na tamit ñu war ne kon gis ay téere rek wala nga jël sàcc xam-xam rek du am barke, mais xam-xam da ngay dégg, da nga dégg sax ay temps ñoo naan ñaan gu gën milliard. Kon xam-xam da ngay ñaq wala nga ñuqi, yow tamit ñaq nga ñuqi nga xam naa pour am ko, moom mu seede li loo ci wax.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax de sunu mag de ku ñu taxawu ni ñu sama baay waroon a taxawee.
Macha Allah,
Suñ papa teel a génn àdduna bàyyi ñu ak moom, moom tam jàng ak jàngale rek la xam, di boroom xam-xam, xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin, du ko de ko am maarifa nag.
macha Allah, macha Allah,
Waaw, koo xam ne maanaam bëri na ku ñuy naw moo la man ci xam-xam.
macha Allah.
Waaw, xam-xam bépp nag Yàlla may ko ci, ubbi ko ci, defal ko ci fatxu lool. Mu taxawuñu ci ñu jàng, mu taxawuñu ci ñu jub, mu taxawuñu ci sax ñi mën a xool ci moom pour que ñi mën a nekk royuwaay.
Yàlla na Yàlla barke.
Lépp loo xam ne lu baax la wala lu nit di digal nit la, maanaam daf ñu koy digal, daf ñu koy xamal.
Sant na la daal ba santaale soxna ya
Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
aji ndaw ak njaayeen bi soxna Ana Ana Ndiaye, ok, ak Aji Ndaw Ndiaye moom xam naa dina lekk añ bi yëpp mooy loolu.
Njaay, waaw.
Sëñ Saliou Cissé, da ngaa yor ndombo bu tudd ndelloo ndombo delloo tooñ. Ndombo boobu lu mu wund ci njariñ? Dama njëkkante yu bari, tënkal ñu ko. Ndombo delloo tooñ, maanaam ku la tooñ mu gis ko daal.
Waaw Cheikh, ndomba delloo tooñ lu baax la ci jamono ji. Delloo tooñ mooy lépp loo xam ne nit daf la koo def ci wàllu tooñ la wala ci wàllu gorojal la, loola dafay dellu ci moom. Moom la ñuy wax delloo tooñ. Bu la nit liggéeyee wala bu la nit catoo wala bu nit jógee pour yàq sa alal wala pour ruur sa njaboot wala jóg la sax pour saay-saaye la, kooku maanaam loolu dafay dellu ci moom. Loolu mooy delloo tooñ.
Delloo tooñ. Ndombo bi lu mu bañ?
Ndombe bi réer daal lay bañ.
Réer.
Waaw.
Nit ki mën na ko takk di sëy sax kon.
Waa ak jabaram.
Ak jabaram.
Waaw.
Ah, bu dee beneen kii moom da koy teg.
Waaw, xam nga lépp loo xam ne Alxuraan.
Non, bu dee beneen laa dama da koy teg foofu, sa yoon nekku fa quoi.
Waaw, loolu moom sama yoon wu ci.
Bu dee kuy liggéey ci boîte de nuit nag mën na ko takk dugg ci biir.
Waaw, bu dee kuy liggéey ci boîte de nuit moom mën na koo takk.
Waaw.
Waaye nag en tout cas daal na gën a sellal rek moom, na sellal boppam.
Ah, gars yi am ñoo xam dañuy fanaanoo tubaab yi de.
Waaw, moom loolu moom dama koy bañ moom, ndax Alxuraan lépp lu may liggéey Alxuraan daf ciy nekk, te Alxuraan nag noo ko gën a sellalee rek mu gën la jëriñ. Noo ko gën a sellalee rek boo ko takkee di liggéey ci boîte yi sax te neexut la, da nga dem ba Yàlla jox la beneen place boo xam ne moo gën place boobu te gën a nekk xewal ci yow.
Am na benn ndomb bu tudd diggu saay. Diggu saay boobu lan la tekki?
Waaw, diggu saay moom olof la, mooy diggu saay, diggu saay. Man ku ma diggu saay, góor diggu saay, jigéen diggu saay. Diggu saay képp koo xam ne am nga ko, da nga duma sa noon ba tëxite sa loxo du ko laal.
Ah,
Ndax boo ko yoree bu la nit digoo lépp lum la yéene kem nam la ko yéene moom, kem jafe-jafe yu ëpp yooyu sax ci lay dugg moom. Loolu mooy diggu saay.
Bu dee sa noon bi ku baax la nag, parce que man Sénégal li ñuy wax noonu jaaxal na ma de.
Waaw, comme noonu la rek. Waaw, xam nga léeg-léeg sax
Ku baax warul doon noonu te man daal doo xam daal.
xam nga mag ñi daan nañ am gàllaaj yoo xam ne buñ ko xasee am ko ba dikk ci kër gi dañuy xooy njaboot gi ñëpp ñu teew, ñu ne leen am naa gan nag.
Am naa gën.
Waaw, maanaam sama damay bañ nangam, damay bañ nangam, damay bañ nangam. Am na yoo xam ne boo ko amee maanaam ku la jéem a liggéey wala mu jéem laa dóor wala mu jéem laa foye sax di la tàpp tàppal wala yu demee noonu, day am problème.
Ah, comme mi mel caméra surveillance, dañ naan la yii Tektal boutique, Tektal TV am na caméra, dañ ko fa war a bind nga xam ne lii am na fi. Diggu saa itam ku ko am da ngaa war a avertir nit ñi ci logique bi.
Waaw kay.
Jeex na. Lu koy toj moom?
Waaw, moom gàllaaj bu ñuul la. Moom li koy toj bëriwul, moom tam riir rek moo koy toj. Réew moom daal riir lay bañ.
Ndombo wegeel nag, wegeel beneen ndombo wegeel mooy ñu weg la, jox la cër.
Waaw, wegeel moom mooy waaw weg la, maanaam jox la cër, jox la sa wàccuwaay, surtout kuy ut ay këyit. Ñi nekk bitim réew da ngay bu ut ay këyit, wala da ngaa bëgg dem police wala tribunal wala gendarmerie wala yu demee noonu wala meeting wala yu demee noonu, bëgg nit ñi weg la.
Waaw. Weg la.
Buñ la gisee maanaam mel ni koo xam ne dañoo gis yonentu Yàlla Suleymaan wala yonentu Yàlla Yuusufa, dañ lay weg jox la sa cër. Loolu mooy wegeel. Xam nga Yuusufa ba ko jigéen ñi gisee, ba ko Salixa maanaam xisa bu gudd la ba mu koy sàkkoo ca nam ko doon sàkkoo, di jigéen ñi foog ne maanaam kii moom dafa doyadi, mu dajale jigéen ñëpp jox leen ay paaka, jox leen ay fruits, dugal Yuusufa ci kii ci néeg bi, defar ko ba mu gën a rafet, mu génnee ko ne ko jaaral seen biir, jigéen ñëpp di dagg seen loxo yi.
Waaw.
Dañ ne fa lamaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna, maanaam ñi wax lañ wax maanaam ci yéemu ci Yuusufa taar bi ko Yàlla jox, ñi ne kii de bu fekkee mbindeef la sax malaaka sax xanaa ci malaaka yi gën a tedd la bokk. Kon loolu moom tam dafay am te dañ koy liggéey bu baax.
Macha Allah. Lu koy yàq?
Waaw, moom tam daal li koy yàq mooy caaxaan yu bari.
Caaxaan yu bari.
Waaw, caaxaan yu bari.
Kon gars yi daal boobu kenn bu jigéen bi du fanaanoog tubaab, góor bi du fanaanoog tubaab.
Caaxaan yu bari daal ànd ak ku nekkul sa soxna daal lay.
Ndomba sayful ahdaay jaasi noonu boobu mooy ban?
Waaw, sayful aadaa yi mooy jaas yi noon, mooy ndax am na ñu koy wax sax silaaxul awliyaa yi, am na ñu koy wax ne ko mooy ngàndaayal wëliyu Yàlla yi. Ndax nit ki am na fu muy toll dafa war a am ndëgër laay ci wàllu musluwaay, ndax kaaraange bu wóor ni ko mag ñi di misaalee, am sëriñ dafa am foo xam ne bu fa nit ki yeggee dafay war ci moom.
Kaaraange bu wóor daal
Am na foo xam ne bu fa nit ki nekkee maanaam mën na ñàkk a am sëriñ, waaye nit ki am na foo xam ne bu fa tolloo dafa war a am ndëgër laay.
dafay war.
Ndëgër laay mooy dañuy wax ne bu fekkee ne nag yi dañoo xëy di lekk suba ba 1 heure ba 2 heures 3 heures ñu war a naani, dégg nga, buñ demee ba jub ndox mi jub mbalka mi, boobaa dañuy forcer képp koo xam ne na woo xam ne da ngaa màgget wala amoo doole wala am dañ lay mbëkk nga daanu ñu jàll dem naani. Te ñoom ñi lay daane duñ ci am benn bàkkaar, même sàmm bi sax du leen ci dóor, du leen ci def dara, ndax ñoom dañoo jël njëriñ leen.
Xam na ñoom
Nit ki fekkee dafa jàng ba pare, nit ki fekkee ne dafa dëdmal yenn poste yi, Nit ki fekkee dafa bëgg viser yenn relation yi wala yenn ndomb tànk,
Waaw, comme ñi bëgg a falu daal, élection yi yëpp nii, waaw.
élection yi bëgg a ñëw.
Ñoom Anta Babacar Ngom, ah.
Waaw, Anta Babacar Ngom ak ñu demee noonu.
Waaw, jigéen, waaw, jigéen bu bëgg a falu. Ak kan?
Waaw waaw, Bougane Gueye Dany, Amadou Ba,
Bougane Gueye Dany bëgg a bokk ak ah yàgg Pape Djibril Fall ci su waxu suuf nag, du waxu kaw nag, ah.
Pape waaw, ñooñu ñëpp. Léegi waaw, léegi su ko defee léegi nag
Pape Djibril Fall sama xarit, ah. Aji Mareetu Diop mu ca grand ak a bëgg Pape Djibril ak kan tamit nu mu tuddati ñu siiw ñi, Amadou Ba.
waaw, ñoom daa bëri na ak Maître El Hadj Diouf.
Ah, kan day ku ca bayra, Aly Ngouille Ndiaye, Maître El Hadj Diouf, ah, Mame Gor Diazaka.
Waaw
Non, xam naa ñoom ñooy amical yi quoi, match amical.
waaw, ak suñ premier ministre bi la santoon Jonn, Boun Abdallah Jonn.
Amadou Ndione, ah, Boun Abdallah Dionne, Boun Abdallah Dionne. Candidat yi dañoo bëri de, kenn mënu koo lim de, ah.
Dañoo bëri, waaye nag
Kan moo ci gën a sonn? Ay ñoom Khalifa Sall, ay ñoom Ousmane Sonko, ay ñoom ah ay daa mel na bayra yi bokkul, ah.
mi ngi noonu. Léegi nag su ko defee,
Anta Babacar Ngom, Aïda Mbodj candidat la wala moom da nga ciy jigéen?
waaw, ñoom ñaar ñun xam naa ñoo ci taxaw.
Ñooy waaw.
Waaw, léegi su ko defee nit ki su demee ba nga xam ne moom poste yi la visé, su boobaa nag dafa war a am sëriñ, am dëgër laay.
Waaw,
Warul mën a sàggana sàggana sàggan ba demee neenu neen, ndax loo duggee ci loxoy neen génnee ci loxoy neen.
ba def ko neen.
Te élection yii ñi nga xam ne ci lañ jëm, képp koo xam ne ngemb naa la ci, incha allah rabbi da nga jël ndam li, maa leen ko wax.
Ah bon?
Waaw, maa ko wax.
Koo ngemb?
Ku ma ngemb rek da nga jël ndam.
Bu ñett ñëwee nga ngemb leen, ñoom ñooy.
Bu ñett ñëwee ma ngemb leen, en tout cas ki ci ëpp bopp ci ñoom, xam nga ñoom ñett day am ku ci ëpp bopp, ki ci ëpp bopp dana jël ndam li.
Waaw. Idriss Seck daa mel ne boobu tuutiwul wala?
Waaw, Idrissa Seck, mais ga ëpp bopp nekkul foofu.
Ah
Xam nga dafa am nu ñuy xoolee wàllu ñuy xëccoo.
ok, mën na toll bopp, xam naa li nga wax.
Nit ñi bu ñuy xëccoo dafa am noo leen di xoolee. Comme ci làmb ji, ñaari nit bu ñu waree bëri dafa am noo leen di xoolee.
Ci làmb.
Da nga leen di xool.
Kon nit ki mën naa gën a tuuti la bopp ba maanaam ëppale lu mu joxe, ki ëpp ko bopp daal.
Déedéet, loolu ci chiffre bi la. Dafa boo bindee chiffre bi, lu la chiffre bi jox dafa am noo ciy wàññi ak loo ciy yokku ak noo koy xoolee ba nga xam ne diw sàngam mii moo ëpp doole diw sàngam mii. Même sax mën nga leen calculer tey nga gis ne kay kii turam 91 la, kii turam nekk 80, mais terewul am na noo leen di wàññee nga gis ne boo leen wàññee ba mu jeex da nga xam ne kii li muy tuuti tuuti moo man kii.
80. Moo man kii.
Loolu dafay am. Léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne maanaam dañuy yemoo, fekk diw sàngam mi moo man diw sàngam mi. Yooyu bëri wut yu ma ciy dugg sax, waaye nag danaa koy xamal sama waa kër yi, danaa koy xamal ne leen diw sàngam mii lu adduna yàgg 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 dafay far diw mii, ndax moo ko man, du moromam.
Moo ko
Manante yi nag sax ëpp na doole. Am na ñoo xam ne maanaam li nga leen manee bëriwut, am na ñoo xam ne da nga leen man bu baax, am na ñoo xam ne nag maanaam kii la li gaa yi wax, maanaam égalité la, njëlloo lay doon, njëlloo.
égalité. Njëllu.
Waaw, njëlloo nag mooy su ko defee da ngeen di bëriwaat. Ñaari mbër bu ñu bëree ba njëlloo dañuy dem, dañuy bëriwaat.
Macha Allah. Léegi daal kon yow mën a déggee yow li naan yow bu la neexee comme ku la neex moo doon président Sénégal, parce que comme mën ngaa fal mën a folli.
Waaw, loolu de. Waaw, xam nga dafa am lu borom xam-xam yi wax. Gis nga sama xel mi lépp lu nartu am du ci dugg.
Du ci dugg.
Te képp koo xam ne Yàlla naru laa jox ndombal tànk, billaahi wallaahi wa taala doo wax ak man.
Du jox.
Maanaam lépp man lépp lu ma toog ma di ko xaatir nii, di ko xaatir, di ko xalaat, loola dafay am, dafay sax loo xam ne lu war a mën a nekk la.
Mais élection yi gis nga ne dina am daal, kenn du ko dàq.
Élection yi dafay am. Waaw, kenn du ko dàq, loolu laa gis. Waaw.
Ah, jeex na. Ousmane Sonko moom loo gis ci moom ay mbiram, day gagné, day doon cinquième président wala?
Waaw, Ousmane Sonko daal mën naa doon président, waaye daal na jóg ci ay mbiram.
Mën naa doon 2024 bi.
Gis nga Ousmane Sonko fi mu toll nii
Mais li may laaj, 2024 bi mën na doon président?
waaw, loolu mooy dama xam nga dafa am loo xam ne mën na nekk, mën na ñàkk a nekk.
De da nga wax benn rek, da nga naan comme par exemple mën na nekk wala mënul nekk 2024.
2024 bii wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, gisuma ak nekkam.
Waaw. Gisagoo ko.
Waaw, gisaguma ko. Su ma la waxee dëgg rek, gisaguma ak nekkam.
Gis nga mu doon candidat wala?
Waaw, gis naa ne daal mën naa bokk ci ñi nga xam ne mën naa bokk ci maanaam ñiy wate.
Ñuy wote, waaw.
Waaw,
Mbappé moom bu ko dugalee deuxième mi-temps moom mooy làmbaay ñaaw na moom.
ñiy wate, xam nga.
Mën naa bokk ci ñi wote, maanaam mën na doon candidat quoi.
Waaw, candidat, xam nga candidat, xam nga Ousmane fi mu toll nii li ñu ko xañ mooy moom dañ koo xañ sax ne moom munul wate.
Waaw.
Loolu lañ ko xañ léegi, moom ci boppam munul jël kartaam mu dem wate.
Waaw.
Loolu nag loolu dañ ko war a delloo si ba pare ñi avancé waat mbir mi.
Xam man waxuma ci saayir, ci baatin laay wax ak yow. Comme par exemple nga ne mën na bokk ca ñey jongante wala mënu cee bokk rek.
Gisuma ne mën na ci bokk.
Gisoo ne mënoo ci bokk. Ah, loolu tax gisoo mu falu.
Waaw, ndax gis nga li ma la kii bi ma la wax nii,
Mais léegi ay mbiram yan sarax la laaj pour loolu mën a nekk?
Ousmane daal ay mbiram ñaan la laaj. Gis nga Ousmane su ma jege woon entourage am, li ñuy dajale di ko jox maanaam ñenn ñi, Nañ ko dajale jox ko ay sëriñ ñu dugal ko xalwa ñaanal ko Yàlla.
Moom defe naa ñu koy ñaanal bari na de wala? Ñu koy ñaanal bari.
Man de bokkuma ci te xam naa ne bu ma ko ñaanaloon mu génn. Maa la ko wax.
Waaw, est-ce que
Bokkuguma ci te su ma ko ñaanaloon mu génn, te wax naa la ne ay mbiram gis naa ko bu yàgg te su ma ko ñaanaloon mu génn, su ma ko duggaloon xalwa.
Mais pour wér-gu-yaramam ban sarax nga gis ne bu ko defee wér-gu-yaram dina tege ci yoon?
Waaw, wér-gu-yaramam daal li ma gis ne moom su ko defoon dana tegee ci yoon.
Waaw.
Mooy na uut la xam lu maanaam lu muy peese moom.
Lu muy peese.
Waaw, mu uut ko ci dugubu suna bii. Mu saraxe ko.
Mais fa mu nekk xam mënul peese.
Waaw, nañ ko lu ko peese moom jafewut, même bu ñu xoolee carte d'identité war nañu mën a gis xanaa ñaata lay peese. Waaw, Mu ut ko ci dugub mu saraxe ko.
Mun ko ci dugub. Loolu jàmm na di ah.
Ba tey it na ko ut ci yàpp.
Mu yëg ko ci yàpp.
Waaw, yàpp ya peese kilo. Mu ut lu toll noonu mu saraxe ko. Bu ko defee daal bu soobee Yàlla lépp lu ko doon métti ci yaram wala lépp lu doon ay naqaram dafay commencé di wàcc di deñ.
Dafay wàcc.
Incha allah.
Sëñ Saliou Cissé Kana, ñu dem seeti beneen maire boo xam def naa ak yow lu war a mat 20 ans. Maire bi nag bëggul wax turam, bëggul kii, nëbbal nañ ko kanam gi, kon ñu dem seetaan ko ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Maa ngi waxtaan ci Sëriñ Saliou Cissé. Sëriñ Saliou Cissé mii ma ñëw di bokk ci waxtaanam bii, dama ko xam booba dëkku Dakar, mu dëkk Saalum ci biiri bokkam, man ma dëkk Saalum, ñu bokk dëkk buñ dëkk ca Ndukumaan muy Kaffrine. Suñu borom tabaaraka wa taala dogal ma ñëw fii Dakar. Xamatuma woon sëñ Saliou fu mu nekk de, waaye benn xale bu góor boo xam ne tey ma nga Italie sax moom laa am sama problème waxtaanal ko ko, mu ne ma demal nga seeti Sëriñ Saliou. Ma ñëw seeti Sëriñ Saliou. Bi ma ñëwee ci Sëriñ Saliou booba dëkkut fii, fa ma ko fekkoon ma mu dëkk fa ba tey sorewut ak fii, génnut Dakar. Te am naa yaakaar ne kuy def dara di nax nit ñi, boo dëkkee fii tey bu subaa dangay tox. Waaye fi mu dëkk fi laa ko mës di fekk. Booba sama njaboot amuñ liggéey, xale lañ. Ma nekk ma nit ci tolof tolof yu méttee métti, ma ñëw waxtaanal ko ko, mu jàppale ma ci biir, jàppale ma ci biti. Ba sama doom bu góor bi gën a mag ci sama njaboot, Yàlla suñu borom ba may ko liggéeykaay mu di fa liggéey. Sarax yi ma joxoon ne ma nanga ko def, daf ne ma bu la neexee demal def ko ca sa kër te ñëw ne ma def naa ko. Ba ma ko defee ba pare mu ñaanal sama doom, Yàlla suñu borom ba may ko liggéeyukaay muy liggéey ak rakkam. Tubaar fakàlla macha allah, suñu borom gën ñoo boole, musuma ko jox dërëm, musuma fee ñëw mu di ma liggéeyal ba ma jox ko dërëm. Billaahi wallaahi barke Sëriñ Babacar, ndax booba jamono sama doom amu ko, mu di ma jàppale ci dooleem ba sama borom tabaaraka wa taala dogal doom boobu dem jëndi kër ca ñàkkurab. Lam fa foraat woon ba di ko jëndee kër gi, man mi la ko joxoon, maa ko jënd bañ tabax ko. Ñu dem ba mu am soxna ñu juumoo. Sëriñ Saliou mi yor ma nag, ma génn kër googu mu yor ma, di ma fayal location, di ma jox dépense. Suba su ma yeewoo lu ma ndékkee su ma ko amul moom laay woo ci xame bi ñu xamee rek, bokkuñu dara. Bu ma ko woowee téléphone daf may wax demal ci Orange Money bi, soo yeggee rek dina na kooku tàppe man ma validé. Loolu ci moom laa ko xamee woon, barke Muhammad Rasulullah. Te lu mu mét gis naa lépp, lépp lu ma mas a defal gis naa ko, ndax maa ngi sant Yàlla.
Mais wàllu fay ñaan moom gis nga.
Ku demoon ba amoo loo toggee añ, ki lay ñaanal di la ko jox, ki lay ñaanal di la ko jox. Kon soo demee ba suñu borom may la doom bi mujj ci sa biir sax di liggéey, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala may ko lu mën a jëndee saako ceeb ak bidongu diwlin jox la dépense bu mat, kooku gis nga lim la ñaanal.
Kon daal bu ñu dégg ñaa am na sëriñ suy naxaate ci internet bi, moom xam nga tegtal ne bokk
Mus bokk ci ndax toxuwul. Wakaam gi ba mu jógee Saalum ñëw fii ba léegi toxuwul. Man fii laa ko xamee. Ginnaaw Saalum, Saalum déggante lañ ci amoon, waaye toxuwul. Sëriñ buy naxaate fi nga dëkk tey du bokk fi ngay dëkk suba.
numéro boo yor doo ko yor.
Numéro téléphone am bi mu ma joxoon ba ma ko xamee ba tey ëpp na 20 at, moom laa ko xamee. Sëriñ Saaliw seet sax man laa la wax, man mii su ma seetalee daraja yonent bi daf may gis mel ni ko dugg sama néeg te xamut sama néeg nu mel, man maa koy fekk si. Sama njaboot gu jigéen ginnaaw Yàlla moom mii moo leen di defal ay ñaan, ñaan bu mu leen defal Sama doom bu sama caat bu jigéen daf ma naan Yàlla moo ma booleeg Sëriñ Saaliw Siise, ndax Sëriñ Saaliw lépp lu ma defar rek dama ciy teg sama bët yaay.
Te dafa sell teg ci.
Sell na, baax na. Soxnaam yi mu yor, kenn ku mujj kii leen mujj a tàggu si sax, bi mu koy jël fii la ma fekk ci kër gi may togg, te togg googu ma daan togg dama daan am problème ak ñi may toggandooral. Mu defal ma ci tawféex nag ginnaaw Yàlla. Sëriñ Saaliw jubale ma ak samay xame, jubale ma ak samay dëkk, jubale ma ak sama njaboot, jubale sama njaboot ci biir kër gi ginnaaw Yàlla. Kii mën naa bind leçon ci moom, te li may wax ni dama jël Yàlla sëpp sama digganteeg moom, ndax lii ñuy wax lu mu neex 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 ëllëg dinañ teg ci koosu bàmmeel laaj la ko, te loolu buñ la ko laajee boo ca waxee lu bëgg neex nit rek di nga ci am problème. Kii ku ma xam la, kii ku ma xam la.
Moo tax ngay nëbb sa kanam daal.
Ñama fi ta looloo tax bëgguma ñu bari xam ma. Lool kii xale bi xale bu set wecc la, macha allah, sell na, set na.
Mais lim la ñaanal, ban ñaan nga sentir ne moo ci gën a gaaw a nangu ci yim la mas a defal boo fàttali?
Bi ma dëngooyee ak sama doom ba dootuma wax ak moom, mu ñaanal ma ba suñu borom tabaaraka wa taala dogal ma jubóog moom, ba li ma bëgg lépp sama doom di ma ko defal delsi ci samay loxo, boobu laa ci njëkk a sentir.
Kon daal ñi am njaboot gu tëb bu ñëwee ci moom moom
Ñi am njaboot gu të ku ci ñëw ci moom, bu la Yàlla defalee jàmm da nga jubóog ñoom.
loo koy ñaanal?
Gudd fan lool bu ànd ak wér, dund ba njabootam gii mu yor Yàlla dimbale ko ba ñu awu ko, loolu laa koy ñaanal. Sëriñ Saaliw xale bu sell la,
Ñaanal Tektal TV kon.
xale bu set la. Tektal TV maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Bés bii ngeen ñëwee ci biir saalam bi toog, Yàlla na ngeen dund ba bu ngeen fiy ñëwaat fekk ko ci këru boppam ci biir Wakaam gi ñu dëkk.
Merci.
Yéen it Yàlla defal leen xéewal gu gën a kowe seen njort. Barke Sëriñ Babacar Sy yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Kii mën naa fee toog ba suba di wax ci moom,
Kër boobu ñu dagg ko.
waaw. Kii mën naa fee toog ba suba di wax ci moom te duma fi jóg te duma ko fenal, ndax sama taaw sax a ko mag. Jërëjëf, yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf sëñ Saliou Cissé, kii moom wax dëgg Yàlla wax na sa mbaax ci saayir, wax na tamit comme li may wax rek, bëgguma sëriñ bu naan dafa baax rek yem ci, mais di ko toral ay teraanga yi, mais war na ne daal wàllum ñaan ak fajoog ak njabootam yépp taxawu nga ko. Loo ci tënk rek ñu jàll, parce que comme moom day nëbbatu, bëgguma nga wax ba feeñal ko.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu yaay la, suñu ku ñu yàgg ak la. Wax dëgg Yàlla moo tax ñi bëgg mu am interview bu mu ci def pour que rek nit ñi xam ki ñuy jëflanteeg. Amuñu tappale, amuñu caaxaan, amuñu njaaj, amuñ lu ñuy def di ko làq.
Macha Allah.
Te damay liggéeyal nit mu ni ma li ma gën a neex ci yow mooy da ngay liggéey di joxe këyit. Te xam naa ne jamono bi da nga jox nit këyit sax mu dem liir lu ko ci keneen, waaye man lu ragaluma ko, ndax li may def maanaam lu jub la, lu wér la, lu wóor la.
Jërëjëf.
Te képp koo xam ne dikk nga fi bañ waxtaan ak yow ba ne nangam danañ la ko defal bi hablillahi wa quwwatihi, loolu danañ ci taxaw suñ kem kàttan.
Macha Allah.
Te Yàlla doo ko ñaan ni nga ko war a ñaanee mu di la xeñ.
Mu di la xañ.
Moo tax ma wax la ne la lépp lu ne ci suñu xel mii, lépp loo xam ne wax nañ ko suñu làmmiñ, loola lu war a mën a nekk la.
Ñu ma yaa écran bi.
Gis nga réew mi, gis nga damay dem sax léeg-léeg génn réew mi dem ci beneen réew, gis fa dara, maanaam sama xel xaatar ko ma yéene ko Sénégal, du yàgg ma gis ne loolu mi ngi daw Sénégal.
Macha Allah.
Te loolu dafay am lu bëree bëri bëri bëri.
Dafa am yow.
Kon lu nartu aaju bu nartu sotti duñ ko dégg ba di ko gis ba di ko wax.
Du dugg sax.
Képp ku dikk fii rek incha allah booy dugg fii rek sa aajo faju na.
Bul wax ku dugg tamit ak ku la woo, parce que waa bitim réew tamit ñooy seetaan Tektal TV. Di leen abonné Tektal TV. Boo gisee lu rouge li ñu bind abonné, ñu bind ko rouge mooy abonné go, abonné waatal bés cloche émission bi ñëw ah ci Tektal TV.
Abonné leen Tektal TV, na ngeen abonné.
Waaw,
Ndax télé la boo xam ne, site la boo xam ne am na njëriñ. Te maanaam soxlaay nit ñi ñoo ko tax di sonn, ci lay dox guddeeg bëccëg.
ci lay macha
Ndax nit am na jafe-jafe ba tey dugg ci site bi gis ma, ñi waxtaan, ñi fajal ko aajoom. Te loolu tiyaabo ji da ngeen ciy am, tiyaabo ji Yàlla daf leen ciy fay.
macha Allah.
Ndax doomu aadama bi warul gàttañlu.
Yàlla Yàlla
Nit ki bu guddeelee yitteem rek lu mu soxla rek daf koy am. Te kon Cheikh, seen Tektal TV bi ca kaw ci kanam da ngeen dem ba nekk télé boo xam ne dañ leen di seetaan comme télé yëpp, ngeen nekk ca kaw incha allah.
raw ay France 24.
Waaw, raw France 24 incha
Moo tax ma naan comme neex dan ma koy tere lu bëri, mais il faut ma koy wax de, comme neex nga abonné, comme neex bul abonné, ndax njëriñ lan yor yéene ko nit ñi te Yàlla tax. Am na sëriñ soo xam ne que fii gisuñu leen Tektal duñ leen wóolu, te loolu duñ ko foowe.
Dañuy indi nit ñi, gis nga nag ku tëdd ba guddi ay rab jàppale wala nga jaaxle wala sa kii di nga xam ne nag toog di critiquer rek dafa yomb. Lii suñ domaine la. France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci. Moo tax tamit képp kun envoyé lien émission bu bees la mu wàcc, ñu envoyé ko ci contact yi. Du forcé kun la envoyé da nga war a jëflante ak moom ci force, déedéet. Dañuy envoyé rek, bu la neexee seetaanal, bu la neexee bul seetaan, bu la neexee commenter, bu la neexee bul commenter. Waaw, ku ci seetaan gis ci njëriñ.
Dañuy seetaan ndax ku ci seetaan gis ci njëriñ.
Ñu noonu yéen da nga yor tamit, da nga ne loo xam ne duñ ko daan dégg temps xale déggatu ko, mooy tibb tànk. Nga ne koo xam ne boo ko defalee nit ku tibb sa tànk dee.
Am na loo xam ne buñ ko defalee nit ki, defal ko ko mu sangoo ko, ñi defal ko ko ndomba, wala bu fekkee ko mënu takk ñi jox ko mu sangoo, képp ku tibb sa tànk ngir liggéey la dee.
Ah, même ku tibbul day dee wala dee gu gaaw lay doon.
Waa en tout cas ku ko tibb daal moom dafay dee moom, wala mu am problème yoo xam ne dee koy gën.
Dafay dee. Bayra ak muslaay bu ànd ak muslaay nga doon ci yor bu wóor.
Bayre ak musuluwaay dañ ci yor lu wér. Bayre ak musuluwaay maanaam képp koo xam da ngaa nekk ci place, wala nga nekk ci dëkk, wala nga nekk ci kër, bëgg nit ñi sopp la te kenn du la mën a lor. Ndax léeg-léeg nit ñi ñi la sopp sax ñoo lay lor. Léeg-léeg nit ñi la lor sax dañ mën nañ la ñàkkaa lor.
Waxtu bi laa njëkkanteel.
Waaye maanaam bëgg la te kenn du la mën a lor, loolu am nañ ci cangan, am nañ ci ndomb goo xam ne maanaam dañ la sopp te kenn du la mën a lor incha allah.
Da nga yor ak fas gi ak mocc feebar ak ndigg, waa xeet yooyu tam da nga ko yor ñett yëpp.
Waaw, dañoo am ay jat yoo xam ne dañ koy def ci nit koo xam ne yaramam dafay métti wala muy sentir ne man sama côté sàngam muy métti. Te loolu buñ ko jateelee nit ki, ndigg li wala dënn bi wala bopp bu rëcci wala sa yax yi di ruux di métti wala sax feebar bu nekk ci sa biir di avancé bët bu set
Dënn bi. Ah, kon ku la joxoon tànk Neymar boo ko moccee mën na ñëwaat.
mu moo ko moccee mu wér.
Est-ce que test bi kay bàyyi maa sax ni tànk bi sa feebar bi nu mu tuddati bi la football teg de feebar bi Mbappé di reefe am ko rek.
Su ma ko moccee bu bët setee mu sedd, bu gannaaw su ko mu dem fubal.
Ah, ligament croisé.
Waaw, buñ ko moccee mu wér, maa la ko wax.
Waaw, na ko bool. Barke Rasul.
Nit dafay dikk fii, maanaam du mën a dox bu baax ndax dënn buy métti wala ndax bopp bu ubbeeku ba may waxtu, ñi natt ko fas ko mu dem dox ay ay soxla.
Waaw, ligament croisé. Barke Rasul. Bàyyi maa sax
Am na loo am na yoo xam ne tànk wala loxo wala en tout cas yax daal wala yaram buy métti dañ koy mocc ba mu sedd.
ak bopp ak yëpp daal. Kon jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana, ban ñaan ngay jox koo xam ne que dafa bëgg a mucc ci dara ak ku bëgg a jot ci dara? Yan ñaan nga koy jox yoo xam bu ko defoon am ko? Lu mu yóotu.
Waaw, ku bëgg mucc ci dara loo xam ne daf ko ragal, dafa am benn, comme ñun dañuy gëstu, dafa am jat bu ñuy wax samuusi.
Waaw, lu mu ragal daal. Waaw. Samuusi jët bi, waaw, waxal ma dégg.
Waaw, samuusi dafa wax mu ne bismillaahi samuusi,
Bisimilah Samuusi.
Jibril xéewi nag Yàlla,
Waaw, bàyyi naa la ko. Jibril xewi nag Yàlla. Waaw.
Mohammed sàmmi
Mohamed sa ah Jibril yeewi nabi nag Yàlla.
nag Yàlla, Mohammed sàmmi wëtti jof force.
Ah waaw, Mohamed Sàmmi. Mohamed Sàmmi wëtti jof force. Barke Rasul, waxaat ko ma dégg.
Jat gu gaaw la.
Waxaat ko ma dégg.
Bismillaahi samuusi, Jibril xéewi nag Yàlla, Mohammed sàmmi wëtti jof force.
Bisimilah Samuusi. Jibril yeewi nag Yàlla. Mohamed Sàmmi wëtti jof force. Mu am boobu pour lan la?
Tamat pour mucc la.
Pour mucc la.
Képp koo xam ne xëy nga wax ko, da nga dem wuuti la ngay wuuti, xam ko dikkaat.
Waaw, am ko. Léegi ak accent Saalum Saalum bi dafa feeñ. Comme da nga ne Jibril yeewi nag Yàlla, comme ni ma ko waxee mu leer, ku ko waxee baax na quoi.
Waaw, ko noonu lañ koy waxee.
Ah ok, Jibril sew yeewi nag Yàlla.
Waaw, Jibril xéewi nag Yàlla,
Yeewi nag Yàlla ba erreur kii du wàcc ndigal wala?
Mohammed sàmmi wëtti jof.
Ah, ba du wàcc ndigal la. Yeewi nag Yàlla.
Waaw,
Yeewi nag Yàlla du ci am bàkkaar.
ah déedéet, ya lépp Yàllaa ko moom.
Ah waaw, Yàlla ato Yàlla nag moom.
Nit ñi ay moomeelu Yàlla lañ. Waaw, xam nga tey yow.
Léegi beneen bi, kuy yóotu dara nag pour jot ci kii ba pour mucc ci dara, kuy yóotu dara pour jot ci nag boo ko jox.
Waaw, képp koo xam ne da ngaa bëgg mucc ci dara, mooy lii ma la jox nii, loolu mooy mucc ci dara.
Waaw, mooy mucc ci dara.
Ko ku bëgg jot ci dara moo ci des. Kon
Ku bëgg a jot ci dara nu muy def?
képp koo xam ne da ngaa bëgg jot ci dara, da nga am nañ ci lu ñuy wax ndomba loo yootu jot ca.
Waaw, ndomba loo yóotu jot ci.
Waaw, boobu moom day ñëw.
Waaw, boobu day ñëw.
Mooy nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy rêvé, xam nga golo ak yi demee noonu, xojax wala yu demee noonu, Yàlla moo leen tàggatal kaw.
Faw waaw. Xoj.
Boo leen doon dàq ci suuf sax, boo moytuwut da nga leen gaaw a jàpp.
Mais bul xasee jóg.
Waaye bu ñu xasee ba gis ci garab yi ne garab yi gën a bëree rek, ñoom ñi gën a nekk en fort.
Waaw,
Mooy loo yootu jot ca, ndax golo Yàllaa ko tàggatal kaw, xojox Yàllaa ko tàggatal kaw.
loo yóotu jot.
Am na ndomb gu ñuy liggéey, bu ñu ko liggéey ba def ci deru golo, deru xojox, te ñaari yëpp maanaam benn xaraamut ci.
Te yaa koy wut de, ba doo ko wut loo client bi. Ah waaw.
Man maanaam man su may liggéeyal client, du ma nekk di liggéeyal client di ko laaju sew sewaan yi. Gis nga man bu ñu waxtaanee ba juboo, da ngay xam ne ki ngay jëflanteeg nit la.
Nit la. Waaw, man de yow yóbbu ci nit de, da ngaa nite teg ci.
Waaw, léegi la dafa am ñoo xam ne dañuy jëflanteeg yow naan la ndomb bi nangam lañ ko ëwee, naan la maanaam yóbbu ko ci GP bi nangam ngay fay.
Naan la maanaam kii bi.
Am na ñoo xam sax dañ naan la GP bu jigéen du ko yóbbu lu nekk ci am.
Ci CP bi maanaam yu sew sew yi ñu lay laaj. Te yooyu jaru ko ci. Man bu ñu waxtaanee ba juboo, maay wuti der bi. Doo xam nuñ maanaam yow sa yoon newut ca.
Yow daal takk rek nga ci def.
Yow daal takkare nga ci def. Hatta maanaam ki koy jëlee fii sama kër ba ca GP bi fu mën a nekk, yow sa yoon newut ca.
Nekku ci.
Du ma la wax ne leen CP bi 3000 ngay fay wala 5000 laa ko fayoon mu yóbbu ko wala yooyu sa yoon newut ca.
Yow daal dina dem ba nga jot ci.
Man daal danaa ko yóbbu ba ca GP ba, yow daal buñ ko dugalee GP bi ba mu dikk bitim réew, yow su boobaa ngay soog a fay. Jël moo tax ñu bëri dañuy jëflante mu ne wax dëgg Yàlla ni ngay jëflante nit ñi sax dafa sell.
Dafa sell.
Waaw, ndax di la laaj yu sew sewaane, laaj ci xaalis ba pare di ko laaj yu sew sewaane ay 3000 ak 5000 ak 2000 ak yooyu, man yooyu moom du ma nekk di ci.
Teg koy coono. Effenberg gi ci dëkk bi nag bëgg jëkkër, jigéen bëgg jëkkër.
Jigéen bu bëgg jëkkër, képp koo xam ne dikk nga fii ñi sang la wala ku ma woo, incha allah rabbi du yàgg nga am jëkkër boo dàqewut nag.
Ak ku la woo tamit waaw. Boo dàqewul.
Boo dàqewut.
Waaw, lu bu gisee lu baaxul nag moom da koy dàq.
Waaw, xam nga léeg-léeg jëkkër neexut a xam, ndax ku dikkee pour yor la du dikkee maanaam bu mu rafet wala noos. Ki dikkee nag pour que tromper la moom mooy dikkee mbu mu rafet wala oto wala yeneen. Ba tax na léeg-léeg jigéen ñi li gars yi wax da nga dàq ba dàq sa jëkkër. Am na koo xam ne tey da nga gis bu mu oyof, waaye bu la yoree incha allah rabbi da nga sant Yàlla.
Te yow da nga waxoon ne maanaam nit ki bu jógee bitim réew balaa muy del laal na fexe jaar sa kër am lu mu laal demaat.
Nit ku bàyyeekoo waaw, ku bàyyeekoo bitim réew boo dikkee fexeel dikk fii sangu.
Ale bi retour bi day neex waaw.
Ñi koy def ñëpp buñ demee dañuy gaaw a ubbeeku, gaaw a ñëwaat.
Gaaw a ñëwaat.
Ndax am na cangat yoo xam ne suñ la ko joxee tey, fekkee ku bàyyeekoo bitim réew ñëw la, dañ la koy ne la lii soo demee balaa ngay naan ndox fexeel nga sangoo ko.
Nga sangoo.
Soo ko defee du yàgg, lépp dana la dët ma la alal la xéwal ak mbooloo yëpp nga am. Bu fekkee kayit la, bu fekkee xaalis la, bu fekkee jabar la, bu fekkee relation la, bu fekkee sax loo bëggoon ci banque bi la, lépp lay wuyu. Su ko defee nga am ne ngay daa gaaw ñëwaat di dem di ñëw.
Léegi waxtu benn dab tàggoo bu tàggatoo, ndax di nga yëngutu ci amit concours bac BFM ENAM ay xëccoo dara xeet yooyu.
Loolu dañ ciy aay te dañ ciy def nit ñi di ko gis bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne daal da ngay yóotu dara, mooy loo yóotu jot ca. Moo xam ku yóotu bac, BFEM, wala këyit, wala ku bëgg soxna, wala ku bëgg jëkkër, wala ku bëgg tukki.
Waaw. Waaw. Ku bëgg a tukki.
Même ñi nga xam ne dañuy jógee fii maanaam bëgg yegg ci jàmm, képp koo xam ne ngemb nañ la, da nga jógee fii ci jàmm, da nga yegg ci jàmm.
Macha Allah.
Dégg nga? Am na ñoo xam ne dañuy toog toog rek ñu woññe ma sëñ bi kat man yegg naa.
Nekk naa.
Dégg nga?
Macha
Loolu dañ koy am bu ba encouragé wuñ kenn nag ci muy dem yoon wu jaarul yoon, waaye la nit ki bu xasee ba décidé, nit ki bu xasee décidé.
gaal moom bu ci kenn duggati moom waaw. Gaal moom mos naa koy tere loolu.
Waaw, gaal moom maa ngi
Nicaragua gaa yi naan danger bi bariwul, mais man daal man wax dëgg Yàlla lu légal laa xam daal.
waaw lu légal daal ni waaw xale yi daal ku dajale sa 5 millions, sa 6 millions, béy lam daan dundee ba sax sikkim war na ci mën a jàpp.
Tukki daal. Barke Rasulaay, damaa dégg benn waay bu wax ci TikTok bi lu am solo, mu ne ñiy def 6 millions di ko def ci tukki di dem, gars yi dañ leen di jàppee ku dof, mais mu ne nag kooku doful de. Mu ne dafa gis ko yoo xam ne que 20 millions la yoroon daaw te ren yoratul 1 million. Réew mi amul garantie, il faut ñu am waa seede Yàlla xale yi sax koy réew mi amul garantie, il faut tamit mu am sécurité, am garantie, kuy liggéey bañ a torox. Mais liggéey boo réew moo xam ne que ñii liggéey ñoo gën a sonn ñu liggéeyul, ba bu la laajee joxew mu mel da ngaa nay, dafa metti quoi. Koy sant ak gërëm.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, maa ngi leen di sant yéen Cheikh, maa ngi leen di sant, di sant waa bitim réew yi, di sant sama xarit yi nekk foofu.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, di sant ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo, ñuy jëflante ak ñoom, te it wax dëgg Yàlla ñi xam ne li ñu leen di wax dëgg la. Di sant samay soxna, di sant bindkat yi heure bu
Bindal tur, tuddal tur soxna Aji Ndaw ak soxna Ndeye Anna Ndiaye.
soxna Aji Ndaw ak soxna Ndey Ana Ndiaye. Waaw, di sant Cheikh Abdourahim Ndaw nga xam ne moom la fi sama mag bi doon wax léegi, moo ma jàngal asraar, moo ma teg ci yoon lu bari ma jëlee ko ci moom. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd lool, Yàlla yàggal ko fi lool. Di sant daal mbooleem ñoo xam ne Yàlla boole nañ ak ñoom, di sant waa Wakaam yépp nag, di sant waa pharmacie Moussa bi nga xam ne mooy suñu repère. Bu ñuy joxe repère ci moom la ñuy joxe repère.
Mais léegi bindatuñ fa Moussa, da loon fi bind en face.
Waaw, maam Seynabou Ndiaye lañ ci fi bind, waaye moom ci koñ bi la dëkk.
Maam Seydou
Xam nga boo juddoo ci koñ, màggee ci koñ, tekkee ci koñ, al fokk sa tur dafay dem.
dafay dem
Te wax dëgg Yàlla ku baax la. Di sant waa jàkk ji, waa jàkk ji ñu ngi leen di sant ñoom tam bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm ci kóolute gi ñuy jox ci jàkk ji, nga xam ne heure bu ñu demee ñeneen ñi ca kanam jiite leen, di leen di jiite ci jàkka ji.
waa jàkka ji. Ndeysaan.
Loolu lu am solo la, ndax loolu yëpp nangu la, te loolu lu am solo la daal.
Macha Allah, Yàlla
Ndax xam nañ ñun li ñu war ñi di ko def mooy bu fekkee jullit lañ nekk ci koñ bi, jàkka ji nekk fi, bu julli bu ñu noddee dañoo war a dem julli ji.
macha Allah.
Waaye bu ñu demee it ñoom tam ñi xam ne dëgg-dëgg am na lu ñu Yàlla may, ñi dañuy jiital loolu it. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant suñuy maam moom, di sant ñu nekk ci gannaaw yi.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Wax naa la ko ba tey, lien bu ma la partagé waxuma la bu nga boole naa la ak sëriñ bi ci force na la neex rek seetaanal.
Te ngeen di partager lien yi di ko jox waa diaspora bi fépp, waa Sine jox waa Portugal, waa Portugal jox waa France, waa France jox waa Allemagne. Tektal TV dañ soxla 1 million de abonnés lu gaaw ngeen di seetaan bu baax a baax a baax di commenter. Waaw, loo wax ci alxuraan?
Waaw, lii laa tudd, lii laa téye mooy alquran. Di tawassulu ci moom. Di fas yéene lépp loo xamante ne nii maa ngi koy def ci fii laa koy jëlee.
Ci fii nga koy jëlee.
Alquran.
Alxuraan lu sell lu dagal.
Lu sell la.
Macha allah.
Ndax damay faral di wax ne maanaam yenent yëpp am nañ seen mu'jizaat. Yenentu yàlla Muusa amoon na yet boo xam ne maanaam kéemtaan gune la ci daan def. Yenentu yàlla Isa da daan dekkal niw, yàlla joxoon ko wàllu faj. Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy mu'jizaatam.
Macha allah.
Mu lottal bépp wax. Yàlla nag jox ñu ñun jullit ñi alquran. Ba tax na ñun tam ñu sonn ci alquran.
Macha allah.
Jàng ko, jaar ci fiñ ci war a jaar, gëstu ci ba li ñu ci yàlla xamal ñu toog di ko liggéeyee. Ba tax na kon lépp lu ñu wax nit rek fii lañ koy tënk. Te ku tënku fii nag yaakaar naa doo wor, doo wax loo xamut, doo yokki wax, doo wàññi wax. Waaye li dëgg wax rek moom ngay wax, te yàlla mooy dëgg, xam-xam mooy dëgg, al ilmu imaamul amal. Kon daal loolu laay wax nit ñi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Saliou Cissé Kana, moom jógee Saloum nekk Wakaam. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, sunu nitu bopp bu baax a baax ba àdduna bi yëpp xam ko. Ousseynou Ly ak Mami d'enfant France. Ousseynou Ly jabaram kii nu mu tuddati, madame Ly, dëkk Érythrée, dëkk bi laa mënatul wax bu baax, Érythrée. Mère Fatmata Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax. Ramata Ly, bébé Fatmata Ndiaye Ly, Dieynaba Jabaate Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne. Sayer suñ lépp la, moom it di sonn ci ñun bu baax a baax a baax a baax, borom kii Galicia. Gërëm nañ tamit Eva Ndiaye Traoré borom Barcelone. Gërëm nañ Abdou Khadir Wade borom Barcelone Gando. Abdou Khadir Wade bëgg Tektal day partagé. Wappa Soumaré football kët bu mag bi moom day partagé Tektal bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp ñiy seetaan Tektal TV. Gërëm nañ Moustapha Sène nekk ca Suisse, fas ko lëre suñu diggante di ko baax a baax a baax. Yoon mu Fat Diop Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ak Malick jiite Grèce, Ibou Dieye Espagne. Ñi bëgg Tektal TV defal 77 734 36 37, numéro sëñ Saliou Cissé Kana, 77 734 36 37. Beneen bi 78 226 49 61, 78 226 49 61. Sëñ Saliou Cissé Kana nekk ci Wakam en face pharmacie Moussa. Équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derklé nekk ci, Fadel ñu ngi koy nuyu, ma nga ca Dubaay ak Sine wala maa ngi yëkkati ko di ci kaw sax Fadel, waaw baax na dara mooy loolu. Gërëm nañ Petit Sow, Gaw Sow, maire Fatma, maire Khady Ndiaye, billahi mooy yaayam bëgg sëñ Fallou bu baax a baax a baax a baax. Rahma di soxna si Rahma tamit sant Ndiaye, wallahi moom foofu lekk du doy, moo tax lekku sëñ Saliou Cissé yëpp petit lekkal na leen ko ndax bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ teraanga yi, soxna yi mën nañ togg de. Ñaari soxna yi bu ñu demoon deuxième tour koy woteel?
Sama ñaari soxna yi.
Waaw, bu ñu demoon deuxième tour élection présidentielle.
Ku ma ciy wateel? Ah, bu boobaa yow laay bàyyi nga wate.
Sëñ Saliou Cissé Kana, soxna May Diop ci réalisation bi, soxna gërëm nañ soxna Zeynab Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop, nijaay Seexu Jaxate, soxna Fat Jaxate, maam Jaxate, ñëpp daal. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk.